Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb bu ndaw boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bari, te mooy xikmatu nawmi ala tahaara, muy nelawaale laab. Ban njariñ moo ci nekk? Ban secret moo ci nekk? Nga xam ne njariñ li ci nekk rëy na rëyaay boo xam ne képp ku ko xam daal di nga farlu ci guddi gu jot, bala ngay tëdd ci kaw lal nga nemmeeku sa bopp. Bu dee toj mu ndaw nga yore, nga dem jàpp ji. Bu dee toj mu mag nga yore, nga dem sangu ji farata. Loolu man laa may booy tëdd nga tëddaaleeg laab, ndax loola njariñ lu rëy ngi ci, secret ba am solo ngi ci. Damay liir texte bi, jéem koo tekki, incha Allahu rabbi. Qultu: dakara al imaamu Sha'raani qaddasa Allahu sirrahu xikmatu nawmi ala tahaara, fa qaal: inna fiiha ziyaadata alwuquufi fi xadrati llahi taala fi caalami algayb, fa inna arruuxa ida faaraqat aljasada binnawmi wa hiya ala tahaara udina laha fi ssujuudi bayna yaday llahi xatta yastayqid, wa ida faaraqat aljasada muxdisatan waqafat baciidatan an alxaadra, fa faataha alcibaadatu alruuxiya. Maa ngi foog nag ki sama aliwa ju gàtt bu ne woon fa faatat hal ibaadatu ruuxiya, su fekkee faata gi dafa nekk fi'lu maadi, al ibaada nekk faa'ilam. Kon xëy na nag mën naa am laneen am te seetluwuma ko, waaye defe naan daal bu dee li ma foog am na, fa faatatha mooy gën a jub, donte nag fa faataha lañu gis ci mbind mi, waaye daal fa faatatha al ibaadatu ruuxiyatu al mujarradatu an il jasadi kal malaa'ika, fafham fa haada min sirri nawmi ala tahaara. Li ci des nag day indi fam ko jële xëy na. Fa min haada al baabi yufhamu maa qaalahu sayiduna Mucaad radiyallahu anhu: amma ana fa anaamu wa aquum fa axtasibu nawmati kama axtasibu qawmati. Rawahu albuxaari. Imaam Ash-Sha'raani radiyallahu anhu daf doon waxtaane ci secret bi nekk ci nelawaale ak laab. Balaa nit ki nelaw mu jàpp wala mu sangu farata, ça dépend ci toj yi nekk ci moom. Ñu ne ko ban njariñ moo nekk ci nelawaale ci laab, ban secret moo ci nekk? Mu ne waaw, li ma ci mën a wax day mooy dana la may nga tëdd ci sab lal, sab lal nekk fii ci kaw suuf, sa jëmm nekk fii ci kaw suuf, waaye sag ruux dem ca monde ba ca kaw, muy monde invisible ba, dem ca royaume suprême de Dieu, nekk ca kaw di wettali konteeg Yàlla. Yaa ngi fii ci kaw àdduna, sab lala ngi ci kaw àdduna, sa jëmme ngi ci kaw àdduna, waaye fekk jëmm ji rekk a fi nekk, waaye ruux ga moom dem na ca kaw di wettali konte ak borom bi. Ñu ne ko waaw, loolu lu ko waral? Mu ne ndax ruux saa yu tàqale ko ak yaram ci jamono ji nit ki nelaw, fekk nit ki bi muy nelaw dafa laab, dafa laab, maanaam nit ki daal su fekkee dafa tëdd di nelaw te laata muy tëdd dafa dem jàpp ji wala mu dem sangu ji farata, nga xam ne ci laab la tëddaale. Saa yu tëddee rek ñépp gis jëmmam ci kaw lal ba, nañu xam ne jëmm ja rek moo nekk ci kaw lal ba, waaye ruux ga moom dem na bu yàgg ca kaw asamaan, dem na bu yàgg ci péeyu suñ boroom ba di wettali konteeg suñ boroom. Suñ boroom di ko digal muy sujjóot ci kanamam. Nga xam ne fi nit ki commencé nelaw ba ni muy yeewoo yépp, bu ko yëgeeg bu ko yëgul, ak ruuxam ma nga ca kanamu boroom ba di sujjóot, di sujjóot ba keroog muy yeewu.
Kon loolu mooy chance ak ngëneel ak mérite bi nga xam ne ki nelawaale laab moom lay am. Waaye ki nga xam ne nag dafa nelawaale sobe, kooku day wax dëgg Yàlla na jàpp ne saa yu tëddee ak ruuxam day gën a sori Yàlla, ak ruuxam day gën a sori pays suñ borom ba. Su ko defee nag mu rate chance bu am solo boobu, te mooy am chance ruuxam taxawoon ca kanamu Yàlla, Yàlla di ko sujjóotloo ba keroog muy yeewu. Chance boobu da koy rate, te chance boobu nag moom rek lañu malaaka yi ëppulee. Kon li ñu malaaka yi ëppulee te mooy di taxaw ci kanamu borom bi di sujjóot, ku ko bëgg a am rek na fexe ba buy nelaw na nelawaale ak laab. Mbokk yi, lii day dëggal li nga xam ne moom la Seyduna Muaad daan wax. Waaw, Seyduna Muaad da daan wax ne man dey bu ngeen ma gisee may waaxu di dem ak ñëw, maa ngi jaamu Yàlla, bu may nelaw itam maa ngi jaamu Yàlla. Waaw, amma ana fa anaamu wa aquumu fa axtasibu nawmati kama axtasibu qawmati. Nee na daal saa yu may nelaw, tuyaaba ji may am ci naafile yi may naafile, di kàbbar, di taxaw, di jàng faatixa, di jàngi saar, di rukuu, di sujjuut, tuyaaba ji may am ci mouvement yooyu, bu may nelaw itam tuyaaba jooju du dakk. Lu am solo ngoog. Kon nelawaale laab dina tax sag ruux yéeg ci kaw asamaan, di wétali konteeg borom bi, di sujjóot, di sujjóot ci kanamu borom bi ba keroog ngay yeewu. Te loola mooy li ñu malaaka yi ëppulee. Loolu mooy li ñu malaaka yi ëppulee. Ndax malaaka yi li ñu ëppulee du dara lu dul dañuy amal li ñu tuddee ibaada ruuxiya, dañuy jaamu Yàlla jaamu gu ruux goo xam ne du doon jaamu gu yaram. Kon jaamu gu ruux googu nag, ku ko bëgg a am, na nga fexe ba booy nelaw na nga laab. Waaye ku nelawaale sobe moom day sori Yàlla, sori peyu borom bi. Mbokk yi, lii lu jara taxaw la, lu jara seetlu la, ba di farlu ci bu ñuy nelaw ñuy nelawaale ak laab, ñuy nelawaale jàpp bu dee toj mu ndaw lañ amee, nelawaale sangu farata bu dee toj mu mag lañu amee, ngir mën a jege Yàlla, ngir mën a am sécurité. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.